Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, noo ngi ànd ak yéen ci dars fajar yi, di ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla tabaraka wa taala yendale noonu ci jàmmam. Ginnaaw loolu mbokk yi, di ànd ak yéen ci bésub Tamxarit, xew-xew bu rëy ba ca xewoon te mooy maqtal Xuseyn wa ala bayti rasul, rey gi ñu rey Xuseyn ak waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci barab boobu nga xam ne mu nga ca Iraq, ñu koy tuddee Karbala, ca booru dex ga. Histoire mënta fàtte loolu, ndax bis bu ñàng la woon, bis bu garaaw la woon. Ousseynou ñëw na ba foofu, ndeke wor nañ ko, féete nañ ko ndeyjoor ak càmmoñ, mu yëg la ko waaja waxoon, xol yaa nga ànd ak yow waaye jaas yaa nga sa kaw. Mu dajale ay mbokkam ña mu àndaloon, ne leen xam ngeen ne kat wor dugg na, li fi des daal mooy ku wóolu sa bopp, koo xam ne danga àndoon ak man ngir Yàlla, yeewi naa la nga dellu. Mbooloo mi daa di yuuxu ne ko booy dund ñu ànd ak yow dund, booy faatu ñu ànd ak yow faatu. Duñu wax mukk samaam ëllëg bu ñu dajeek moom, maaza naqulu rasul yawma alqiyaama law taraknaaka wahdak. Lan la ñuy wax samaam bu ñu la fi bàyyee fii yow kenn? Lan la ñuy wax tontu samaam ëllëg yawma alqiyaama? Nahnu maaka yaa Xuseyn, noo ngi ànd ak yow, yow Xuseyn. Ndeysaan, jamono ba ñooñu di wax loolu, di génne baat yooyu ci seeni gémmiñ, wa hum yaalamuuna ilmal yaqin anna baynahum wa bayna duxulul janna layla wahida. Ñoom xam nañ ne fii ñu taxaw di wax ak Huseyn muy wax ñuy tontu, la dox seen diggante ak dugg aljanna mooy guddi gi dong. Bu guddi gi jeexee aljanna lañ fanaan yi. Bokk jullit yi, ba ñu xëyee suba, Ibnu Ziyad ki nga xam ne moo jiite woon Kuufa nee na leen bopp Huseynu laa soxla. Loolu mooy bu mu mucc, bu mu raw. Foofu Huseynu di wax ak ñoom rek, ndeysaan benn doomam daa di fett yi commencé, fett yi commencé, fett yi commencé. Ali doomu Hasan gis na fett yi ni ñu songee Xuseyn baayam bu ndaw, baay taxam, mu taxaw ci kanam ak dënnam di ko défendre, gaay yi di ko bàcc fett yi ba fett yi fees dënn bi. Moom Xuseyn mu daal di gàddu xale bi, daw ak moom, indi ko ci Zeynab, dugg ak moom ci tànt biñ ko tàntaloon, mu dugg ak moom ci Zeynab. Ndeysaan, ndeke xale bi génn na àdduna. Xool leen li méttee, sa doom, sa doomu mag sës ci yow, yaa ko yar dippi, gisul kenn, gisul baay, gisul kenn, say loxo la nekk, ñu faat ko ci say loxo ci anam bu demee nii. Foofu muy wax ak kooku, doomam bu tuuti bu tudd Qaasim daa di yuuxu ne ko baay may ma ma naan.
Mu daa di génn yëkkati xale bi ne leen ragal leen Yàlla ci kii, sëtu yonent bi alayhi salaatu wasalaam la, dafa mar naan, may leen ko mu naan. Benn waay daa di gàddu fett gi, daa di koy fett, mu jam ko ci put bi génn ci ginnaaw, mu ne may ko loolu mu naan. Keroog nag la Huseyn xam ne jàmm jeex na, mu daal di dellusiwaat ci tànt bi, daal di simmeeku yëre mu soloon, mu sol mantu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mu kaalawu kaala yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax ku nuroo woon ak maamam la sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu solee mantu yonent bi, daa di kaalawu kaala yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu daa di war fas wi, daa di génn. Xam ngeen Xuseyn kan mooy baayam? Ali mooy jàmbaari góor ñi. Ali yin xam ngeen ko, kenn du natt Ali ci njàmbaar. Sahaaba yi doo ci wax kenn ku gën a jàmbaare Seydina Ali mooy baayam. Kooku kan mooy soxnaam? Fatimatu bintu Rasul. Kan mooy baayam? Muhammad. Mu daal di génn, gaañi ne bu leen ko bàyyi mu wax, ndax bu waxee mbooloo mi topp ko. Gis ngeen ko, daanaka ab yonent bee taxaw, ndax yére yonent bi la sol, kaala yonent bi la sow. Ñu daal di koy song, fet yi di naaw, jaas yi dal, xeej yi jam. Waaye bala ñu koy tëral, tëral nañu bari ci mbooloo ma, moom ñi mu àndaloon. Waaye terewul olof yi li ñu wax rek, ñett man kenn, fukk du xeex. Moom gis ngeen mbooloo mi mu àndaloon, xeex taxuloon ñu jóg, te ñi la préparé nañ ko, xeex tax leen mu jóg ak caay-caay ak banditisme. Moo tax mu nekk bés bu tar ci moom, bés boo xam ne histoire bindu na ko, kenn du ko fàtte. Fett yaa ngay naaw, jaasi yaa ngay dal, xeej ya ña ngi koy sànni, kenn gisatul Xuseyn ndax mbooloo mi niñ ko wëree. La nekk ci kanam rek 4000 la, 40 000 hommes. Mu xam ne tey gént gëmu géntoon ba mu duggee ci xayma bi doon dallu, mu gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne ko ay minute a des nga fekk sama. Mu xam ne gént gi dëgg la. Moom ñoom ba ñu daaneel ko, ruux bi génn ci yaram bi jëm kaw asamaan, dara desul lu dul yaram baa ngi ci suuf. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Mbokk yi, ndax bis dana gën a ñàng bis bu mel nii? Ala bayt rasul, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu rey ñëpp ba mu des benn jigéen bu tudd Zeynab. Te la tax sax ñu bàyyi ko mooy dañ ko xàmmewul woon, ndax ba ñuy jàpp jigéen ñi ay jaam ca lañ ko jàppaale. Mbokk yi, ndax bis mën na gën a ñaaw bis bu mel nii? Ndax bés mën na gën a tar bés bu mel nii? Bés bi nga xam ne bàyyiwuñu kenn ci waa kër yonent bi alayhi salaatu wassalaam, sangu mbindeef yi, xayru xalqillah. Ñu dagate yaram bi, yaram bi yëpp foo xool diggante caw jaasi ak xeej bu ñu jam. Boroom xam-xam yi nee na fekk nañ ci yaram Huseynu 180 taana, 180 jam-jam Ak 80 jam-jam fekk nañ ko ci yaramu Huseyn, diggante jaasi ju ñu dóor ak jam-jam ak xeej buñ ko caw. Kenn xàmmeetul yére yu mu soloon ban couleur la, ndax deret ji ko sang. Foo xool ci yaram bi deret di génn. Léegi nag lan moo xew? Foog ñu wone ne dëgg-dëgg rey nañ Xuseyn. Kon lan la Ibnu Ziyad daal di joxe ndigal waa ju saay-saay ju bandi ju bon jooju, nee nañu dagg bopp bi pour ñu wane ji amir ne dagg nañ bopp Xuseyn, moo ngi nii dee na. Loolu la indi ñu dagg bopp bi. Nga dégg boroom xam-xam yi ci bare bari di wax bopp bi, ñii naan Karbala la bopp ba des yaram beeg, ñi naan déedéet Égypte lañ koy yóbbu, fu nekk ci àdduna, ñii ne Iraq lañ ko yóbbu ca capital ba. Mbokk jullit, bu ñu bëggee xam bopp Xuseyn boobu bañ ko daggee nan lañ ko def ak wax yi ci boroom xam-xam yi da wax, suba ak jàmm incha allah. Yal na ne Yàlla may nu fanaan ak jàmm. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.